الواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين يا رب، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci soppeem ba sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci gàmmu gi, ci guddi gàmmu gi, ci bëccëgu gàmmu gi, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nu ko yàgg fekke te Yàlla nangul ñu lépp. Di ñaanal képp kuy gàmmu foo mën a dem, Yàlla na Yàlla yóbbu la ci jàmm, nga egg ci jàmm, ñëw fekkaat jàmm. Mu mel ni nag tey jii dañu waroon a def dars sira, waaye nag dañu koy aj ba gàmmu gi weesu, ndax nag fi ñu toll ci dars sira bi moom dëppoowul ak gàmmu, ndax ñu ngi toll ci génnuk àdduna yonent bi, te nag bés yi nag bésu mbégte la nag. Waaw, guddi juddu yonent bi bésu mbégte la, bésu bégalante la. Waaw, waqad talaaqat wuhuushul xaafiqayni kama sawaakinul baxri xad laqat min anniami. Waaw, guddi juddu yonent bi, njaay àll yi sax dañuy bégalante, ñi ragalante ñimente, jën gu mag du lekk jën ju ndaw, muus du lekk janax, gaynde du fàdd nag, segg du fàdd kéwël, jësig du lekk jën. Ci guddi googu kenn ku nekk dangay bégal sa moroom ngir sangu àdduna ak laaxira day gane àdduna. Moo tax nag dañuy ñëw rek ci gàmmu gi incha allahu taala. Keroog bi nga xamee ni Amina, sunu maam Amina, ba mu tolloo diggante, tollu fa nga xame ne fa la jigéen di toll bu waree mucc, nee na ci laa gis lu mel ni njanaaw lu weex tàll jël aw laafam raay sama digg bopp, wàcc ba ci sama catu wewu tànk. Booba laa gëj a yëg mettit, booba laa gëj a yëg mettit. Lamma ataaha allazi ya'ti nisaa ra'at janaha tayrin nafa ma haala min jismi. Keroog bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna, am na aw jigéen ñu ñëw di ko ndokkeel si, moom Amina di ndokkeel si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jigéen ñu jóge ca aljanna, malaaka yi ñëw nañu di ko ndokkeel si, naan Amina ndokkele waay, ndokkale ci ngën gi mbindéef ki nga xam ni ëllëg mooy nekk sunu boroom kër ca aljanna. Wa chammatatha nisaau zahiratu sanan tashmitaha almalau al a'la dawul korami. Ndokkeel na ko aw jigéen yu rafet, yu taaru, yu bari leer, yu kawe. Ndokkeel na ko malaul a'la, te mooy malaikatul muqarrabina yi ñëw nanu ndokkeel si, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni tollu, moo ni tollu.
Ñi ñëwoon di ko ndokkeel si nag muy jigéen ñoo xam ni dañoo ñëw. Amina nee na nañu mel ci rafetaay, seen njoolaay ya, seen leer ga yéem na ma. Amina nag nee na li ma gis ci ay kéemtaan ak lu yéeme mënee fukaa lim, mënuma nekk fii di ko wax, ndax ba ma mbéemuree ca guddi gu jëkk ga ba juróom-ñeenti weer wi, amul benn yoon boo xam ne du am lu ma dikkal di ma bégal. Moo tax la mu gis ci ay kéemtaan, wa ma ra'at sittuna Zahraau Aminatun min al ajaibi fa taadida la tarumi. Aha, mu ne wa ma ra'at sittuna Zahraau Aminatun, la nga xam ne gis na ko moom sunu maam Amina, min al ajaibi, ci ay kéemtaan yu yéeme, la tarumi, mu ne bul jéem a sàkku fa taadidu di ko jéem a lim sax nag. Jigéen ñi nga xam ne ñoo ko doon ndokkeel si nag, ka ca jëkk mooy Asiyatu bintu Muzahim, jabaru Firawna ja, ak Maryama Ummu Musa, ki nga xam ni Ummu Isa, Maryama bintu Imrana, ak yeneeni jigéen yu ànd ca délégation ba, yoo xam ni ñooy jigéenu aljanna ya. Moo xam mu ne waqad ra'at niswatan qad qulna Asiyatun wa bintu Imrana tiikil xuuru la takimi. Moom Amina waqad ra'at, gis na ñoo xam ne dañu ko dikkal ngir ndokkeel su ko, niswatan di aw jigéen, qad qulna, ka ca jëkk Asiyatun lanu koy wax, bintu Muzahim. Ñi diita délégation ba Asiyatu la, wa bintu Imrana, ak Maryama bintu Imrana. Tiikil xuuru laa tekimi, ña ca des di ay jigéeni aljanna, urul xiin. Amina ne jigéen ña ña nga gudde ne ay tàndarma, rafet lool, seen leer ya wër leen ngir rafet ku nu rafet, seen xet gu neex ga, ñëw di ndokkeel si ma, di ndokkeel si sangu àdduna ak àllaaxira. Nee na bokk na ca yem a gis mooy gis naa niir woo xam ni dafa weex tàll, ñëw tiim ma, may dégg ay fas yuy ngexal ak di rëppatal, ay tànku fas yuy rëppatal ak i ngexali fas, ak kàddu yoo xam ne ay baatu góor lanu. Mu ne daal la nekk ca niir wa, yema ca gis mënuma ko wax. Moo tax mu ne kazal gamaamu allazi maa fiihi fiihi min al garaibil gurri kashfa sirri la tasumi. Waaw, gis naa ca niir wa loo xam ni la ma ca gis foofa rek la ne, nekkul feneen. Moo tax mu ne kazal gamaamu, gis na aw niir, kazaniki no algamaamu, gis na aw niir allazi boo xam ni maa fiihi la ne ca niir wa, fiihi ca niir wa rek la nekk, di ay kéemtaan yu yéeme, min garaibil xurri. Waaye nag mu ne laa tasumi, bul sakku kashfa sirri, di wuñ ay mbóot. Bokk na ca la nga xame ni gis na ko moom Amina ci ay kéemtaan, bés boobu di bésu feet. Bés bii feet la. Moo tax ñi naan gàmmu biddaa la, amuñu xam-xam, jànguñu, dégguñu diine, te leer nekkul ci ñoom. Ndax ku leeru yonent bi nekk ci yow, doo sañ a taxaw di wax naan guddi gàmmu ngay wane ak di nettali jikkoy yonent bi, bégalante pour wane njàngaleem ak jàngale ko, nga ne loolu biddaa la. Loolu yéem na ma lool ci kiy wax loolu te ne jullit la mbaa boroom xam-xam la. Guddi googu la nga xame ne moo ca xew Loola day feeñal ni gàmmu lu wér la. Te nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jullit ñi egg nañu ci moom foo xam ni bu Yàlla waxul it ñoom fonk nanu, ndax dunu yemale ak yonent bi dara. Waaw, te guddi googu foor gi mu foor moo gën a sax foor Laylatul qadri. Gàmmu, guddi gàmmu, guddi juddu yonent bi moo gën foor, moo ëpp ay ngëneel guddi Laylatul qadri. Lu ëpp ci boroom xam-xam yi dëppoo nanu ci loolu. Ndax lan? Temps bi du nu may ñu développé, waaye daal dañu koy junj rekk ci noonu ba beneen yoon. Di nga xam nag ndax Amina nee na keroog guddi googu gis naa ñetti drapeau ñu di ko samp. Ñetti drapeau. Waaw, lu tax ñuy samp drapeau? Parce que guddi gi guddi feet la, guddi ngëneel la, guddi taraanga la, du guddi tedd nga la, ndax ki gën a tedd ci jaami Yàlla yi moo ci gane àdduna, ki gën a foor fa Yàlla, gën a tedd fa Yàlla, gën a kawe fa Yàlla, wa kaana inda Allahi wajiha, ki nga xam ni bu ñépp dajee ka leen féete kaw gën a foor fa Yàlla kooka, ka nga xam ni moo gën ñépp bu ñépp dajee ci ay ngëneel, ki nga xam ni moo gën tedd ñépp bu ñépp dajee ci tedd nga, ki nga xam ni moo gën a taaru ñépp bu ñépp dajee ci taar, ki nga xam ni moo gën a yiw ñépp bu ñépp dajee ci yiw, ki nga xam ni moo gën a rafet jikko ñépp bu ñu dajee ci rafet jikko, ki nga xam ni moo gën a baax ñépp, gën a tabe ñépp, gën a tedd ñépp, gën a foor ñépp, gën a kawe ñépp fa Yàlla. Ca Yàlla keneen ku ko màggalul yow, yow la concerné, yaa perte. Waaye Yàlla moom teg na ko fa mu koy teg, te fa mu ko teg musu fa teg kenn, te du yàgg ba mu teg fa kenn ilal abad. Waaw. Amina nee na ma gis ñetti drapeau ñu yore ko, benn bi ñu samp ko ci digg Kaaba ga, beneen bi ñu samp ko penk, beneen ba sowu. Waaw, ra'at salaasata a'laamin qad intasabat fi ka'batin mashriqin wal maghribi irtasimi. Ashraful xalqi. Amina nee na ra'at, gis naa, salaasata a'laamin, ñetti drapeau, qad intasabat, yooyu samp nanu leen, benn ba fii kaabatin, ci digg Kaaba gi muy flotte, mashriqin, benn bi ñu samp ko ci penk, wal maghribi, beneen bi ñu samp ko sow, irtasimi, na nga saxal loolu. Tallahi ma xiftu ta'nisan ala qasami sharwaahu ma dammahu l asdaafu min tuwami. Nu góor gu tedd gi, boroom xilaasu zahab bi, giñ na ci Yàlla ne ragaluma nag ne damay lakk ci sama ngiñ. Déedéet, li may giñ ragaluma ci de, te duma ci lakk itam. Lan lay giñ? Mu ne tallaahi, maa ngi giñ ci Yàlla, ndax ngiñ ñett rek la: billaahi, wallahi, tallaahi. Tallaahi, maa ngi giñ ci Yàlla ni maa xiftu taanisan, ragaluma di deñ, ala qasami, ci sama ngiñ lii. Ñu ne ko li ngay giñ lan la? Mu ne sharwaahu, sharwaahu doom, ma dammahu, musu koo jur, asdaafu jigéen, min tuwami, tukkee ci jëkkër. Sharwaahu wurus, ma dammahu, musu koo tàpp, asdaafu sadaf, min tuwami, tukkee ci wurus. Doom ju mel ni yonent bi, jigéen musta sukk jur ko, te jigéen dootul sukk jur ko mel ni rasulullahi. Sharwaahu ma dammahu l asdaafu min tuwami. Kenn du yonent bi, ashraful xalqi.
Mu ne nag ki nga xam ni moo dooñ yonent bi rewli Amina muy Shafaa u Ashafa, mu ne moom day indil na saafara aw nitam, te mooy ña nga xam ni dañoo sàkkoo tawfiq. Wa qad ataa qawmaha shafaau shaafiyatan sudura man manixu tawfiqa fil qidami. Shafa moom moo dooñ yonent bi, moo réewli Amina, sage-femme bi nga xam ni moo assisté Amina bi yonent bi dee gane àdduna. Sage-femme boobu ñu ngi koy wax Ashafaau, moom mooy yaayu Abdurrahman Ibnu Awf. Waaw, Abdurrahman Ibnu Awf, saxaaba bu tedd boobu, yaayam mooy Shafa, moo rewli Amina, moo dooñ rasulullahi. Waaw, moo tax mu ne waqad ataa, dikke na, qawmaha, nitam ña, kan Shafa. Lan la leen dikka? Shafiyatan, ak saafara, sudura man, dënnu ña nga xam ni mu ni xoo sàkk nañu a tawfiqa, dëppoo, fil xidami, ci jëkk. Mu mel ni waxtu wi dab nanu fi rekk la ñuy taxawani insha allahu taala ba beneen numéro. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe, Alxaaji Bàcc Sàmb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
الحمد لله رب الواجب.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله.